La ilaha, la ilaha illallah. Waaw kay, bu ngeen déggee woote boobu, ñu ngi jëlee digal li ci suñu yaay umul arifiina, jàmbaaru faydu. Ku ñaan ñu may la, santal Yàlla doon ak suñ ndigalul baay Muhammadul Muxtaar Ka, nafaana Allahu bi barakaati yi. Daayira elmu imaamul hamal de Caaxu Coofiyoor, njiit la di Mawlaaya Baay Mor Habib Njaay, hand ci ak ay doomam, ay taalibam, ay rakam ak i jarbaatam. Baay Ousmane Mbay mooy organiser programme bi ñuy amal tabaski bu jot, tuddee ko njukkal suñu yaay umul arifiina. Fan la? Ca Caaxu Coofiyoor. Programme bi nii lay tëddee. Ca bés ba danañ jàng alquran. Ku xam waa kër Baay Moxtaar xam leen ci alquran. Danañ fa wirde ay turu Yàlla. Ku xam kër Baay Moxtaar xam leen ci wirde ay dog. Ñaanal sëriñ bi, ñaanal yaay, ñaanal Sénégal, ñaanal àddina yépp. Buñ paree ci loolu, danañ ndekki, danañ añ, incha Allah. Bu julleetu subaar, ñu def mise en place, zikarkat yi commencé. Kan mooy tuddkat Yàlla bu mag ba? Baye Jaañ ànd ci ak ay rakam, Baye Omar Thiam géwélu yaay, Maam Ousseynou Ndaw, Baye Diallo, Ousmane Diallo, Baye Ndiaga Dramé, Baye Makhtar Touré ak mbooleem mbokk ak taalib boo xam ne dégg na ko rek te am jot. Kan moo koy taxawee? Baye Baba Mokhtar, di Sëriñ Baba Mokhtar, di doomu Baye Mokhtar, di loxoom, di léppam, di doomam, di taalibe, di kenn ci pay bi. Baye Baba kan lay fekk si? Ay soppeem, ay taalibeem, ay doomam, ay xaritam. Ku bëgg a déglu waxtaan ci Yàlla, ku bëgg a dégg waxtaan ci Cheikh Tidiane, ku bëgg xam kan mooy Baye, ku bëgg xam lan mooy faydu, ku bëgg déglu waxtaan ci Baye Makhtar, ñu ngi lay woo ci bés ba. Di woo mbooleem daayira yoo xam ne nii ñu ngi ci iriye Saalum rek, xalangu dajub suuf ku te ku lim doo matal. Mboolem ku dégg oote bi rek, xamal na sa oote mu ngi noonu. Juróomeelu fanu tabaski ca Caaxu Coofiyoor, incha Allah, ñu ngi leen di oo. Bu ko kenn wute, bu ko kenn wute, bu ko kenn wute. La ilaha illallah, la ilaha.